Diaw Fara ba tey am na solo ah, comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi jëmaat ci combat bu am solo mu war a nekk le 25 décembre. Ki ko tëgg di Baba Diaw Thiam Production, muy combat bu nga xam te ne bi journée des espoirs la, dox ci diggante ñàkk jariñu ak ki nga xam te ne mooy Jackson. Am na combat yu bëri tamit am na ci, mais fi ñuy taxaw mooy diggante ñàkk jariñu ak Jackson. Mamadou Mbaye, combat wu na ma ko jàngatalee?
Combat bu neex. Combat wu mbër mi gën a neex làmb ci mbër yi. Ñàkk jëriñu.
Ñàkk jëriñu.
Moo gën a neex làmb ci mbër yi.
Borom përie yi.
Ba damaa bëgg di fekke bésam.
Ndeysaan.
Damay seetaan làmb, man làmbam du ma bëgg di liggéey. Damay bëgg toog di cons ñàkk, di ko suivre, di ko seetaan. Ndaanaan a ngi noonu. Kulu fadrin.
Kulu fadrin.
Ñàkk jëriñu maa ngi ko bàyyi bi mu duggee ci fin tournoi TFP bi.
TFP bi.
Wallaahi. Nee na xam na li ma Man bi ñàkk fexee ba finaalu.
Waaw, wallaay.
Man
Ci nga jaaxle, ci nga bàyyi àdduna.
Xoolal, général daan Pambaay. Daan nongoloo. Maanaam ñàkk moom général da koy rey.
Da koy rey.
Ñàkk jëriñu daan général.
Ñëw daal général da koo sàcc.
Bi ñàkk fexee ba final laa ne kenn du moom.
Kenn du ko téye.
Muy ndaanaan. Mën a bëri. Di la nëbb mbërëm. Di la wan leneen, di la nëbb mbërëm.
Di dof doflu.
Di la wan leneen ba làmb yi arbitre bi sifflé mu wan ne la mbër laa. Combat ma kéwél da ko À billaahi.
waaw à lésir la ko yóbbu.
Maa ngi reporté combat bi naa ay waay kéwél xamul ki muy bëreel, da koy nax, expérience la koy jaay.
La koy jaay.
Da koy nax. Ñax jëriñu doon ndaanaan. Combat am yëpp a neex. Mu ne koo xamante ne nii fi mu toll nii dafa war a dépasser niveau boobu.
Voilà, foofu tamit carrière am xawta am tuuti.
Bu jugee ci combat bi daf mag ñi dañ ko war a tijjil mu dem bëri jeeg mag ñi. Ka mu daan ka mu daanu nag laa la wax. Parce que bëri na ak moroomam yëpp. Ñàkk jëriñu carrière am dafa yéex. Te du yoon. Bu jugee ci combat bi, ka mu daan ka mu daanu dañ ko war a booleeg mag ñi. Mu dem bëreeg champion yi ci kaw.
Mais carrière bu yéex ci lan la? Ci promoteur yi la wala ci staff bi la wala lan la?
Waaw.
Lu koy def?
Xam nga Yàlla suñu borom moo bind ku nekk daf ko jox ko carrière am. Ku nekk ak sa jaar-jaar, sa destin. Mais man damay wax ni des fois carrière bu yéex ci mbër mi la.
Ci mbër mi la.
Waaw, parce que mbër pour man moom am na nu muy mel rek. Ci 10 ans day yëngal làmb. Bu comprendre.
Bu xamee fi mu
bu comprendre. Day yëngal làmb ci benn 10 ans.
À l'âge de 10 ans.
Lijjanti ci lim ci lijjanti. Toog ne. Mais ñax jëriñu xëy na jàppale bi tamit day des.
Day des.
Parce que ñoom seen secteur aussi. Moom mi ngi léeg-léeg ma dégg ko mu koy wax jàppale bi day des, te ñoom bu ñu amee ay combat ñooy jaayante. Seen ay cachet la ñuy jël defal ko supporter, dañu jënd billet. Lépp rek ngir bëgg ku leen supporter. Muy bëre xale bi dàq bëre ci génération am.
Jackson, miin nga Jackson.
Xam naa ko.
Xam nga ko, yàgg nga ko reporté. Diggante mag sang fii la la fekk. Bëri na xale yi nga xam te bëri na depuis Demba Diop ba. Nga yàgg
Ñaari combat ngi nii Jackson bi mu ko yëgee dama ne leen Jackson day daanu. Bi muy bëree kàngam.
Ahmed Kàngam.
Dama ne Jackson day daanu. Bi muy bëree étudiant. Dama ne Jackson day daanu. Te ñaar yëpp dafa daanu.
Da koo perte, waaw.
Xam nga lu tax? Foofu du woon niveau am.
Du niveau.
Bi muy bëree kàngam, kàngam ma mën ci saison boobu ci làmb ji. Làmb ji. Làmb ji. Laan la saison boobu ko kàngam di daan. Ba mu daj kàngam a fi mën.
Moo fi mën.
Daanul woon Jackson kese, daan na xumbal di kàngam.
Waaw, xumbal booy ñaaw, waaw.
Comprendre nga? Kàngam booy période boobu moo gën a diis Jackson. Jackson jël kàngam te yëguma ko parce que bu daan jël combat daf ma koy wax. Bi mu ko jëlee ba pare man leen déedéet du baax. Bon, noonu laa ko gisee woon mu dem baaxul. Mu jëlaat étudiant parce que étudiant moo sut Jackson. Te moo ko gën a diis.
Ëpp ko maas, waaw.
Waaw. Te moom tolloogul foo xamante ne nii mën na contrer adversaire am bu mel noonu.
Bu mel noonu, waaw.
Mu jël ko daanu. Après mu rattrapé wu, bëri na ak sang ci diggante bi. Bëri na fekk bul laal ci diggante fi. Bëri na fekk Pape Ndoye ci diggante bi.
Ndoye.
Bëri na fekk ay ndaanaan yu bari.
Ahmed Dem.
Ahmed Dem ñàkk ñaa naaru sokaas. Muy xale. Ci génération moo ci dàq bëre. Waaw.
Muy ndaanaan, ñaq di ndaanaan.
Combat Bu ñàkk jëriñu amul doole du daan Jackson.
ñu daje ñoom ñaar.
Waaw, xale daa am Doole Jackson doole koy daan, doole ju bari.
Kon doole moo koy daan.
Ndax ñàkk waxatuma bëre ba. Ndax bu ñuy wax xajam moom ci ñàkk la fekk baax.
Ci la fekk baax, waaw.
Mais doole. Doole pur, ndax Jackson bi ma gis, gisaguma ñàkk nag. Dinaa dem ci moom fii mardi prochain, naa ko indi.
Jëli naa ko dem moom.
Jëli noo ko gisee?
Waaw, mi ngi ci état.
Mi ngi ci état.
Moom ñaq, waaw.
Bu ma ko ah man de bu ma gisee dinaa xam ni dinaa xam ñàkk mi war na mën a daan Jackson ou pas. Parce que Jackson bi ma gis bi mu bëreeg ña naaru sokaas dafa pataa. Bi mu bëreeg Ahmed Dem dafa pataa.
Te diggante bi dem na fi voyage.
Dafa musculé, maa ko gis.
Musculé.
Pata ba nekkoon ci yaram ba yëpp ay doj la fi ne. Moo raw Modou Lo, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Maa
ko gis, maa ko gis dal ci kawam, maa contact ak moom. Xam nga, waaw, xam nga man temps yi dama jël contact.
Waaw, temps yaa ngi wàcc terrain bi.
dama jël Dama jël wàcc ci terrain bi dem si ma, parce que dama bëgg lu may wax ma xam ko.
Nga xam ko, ok.
Maa gis Jackson, maa làmb Jackson, maa contact ak moom.
Maa fekkee bakkan lay laaj.
Maa fekkee bakkan lay laaj. Du ñax jëriñu boo amul doole pur du daan Jackson.
Du daan Jackson.
Déedéet.
Mais ñoom ñaar di ay mbër yu am xadar.
Waaw.
Am sañ-sañ.
Waaw.
Ñeme ci biir bis.
Waaw.
Kon ñaar ñooyu buñ dajee, nu mu war a demee?
Du Tàq-tàq day am.
Day bari.
Waaye nañ ñàkk jëriñu moytu ku Jackson.
Ku Jackson.
Waaw, surtout dugg bi. Bu duggee na moytu uppercut bi. Waaye Jackson tamit, Jackson fait très attention.
Mais bu ñu xoolee.
Boo jàppee ni yaa mën ñàkk jëriñu, bis boo yombalee ci combat bi 0 centimètre, ñàkk jëriñu dina la daan jël bu la bett ci làmb.
Mais bu ñu xoolee ci wàllu taxawaay, dafa mel ne ñàkk dafa sut Jackson.
Moo koy sut.
Sut ko ay cër.
Waaw, Pape Ndoye moo sutoon Jackson.
Moo sutoon.
Sutoon ko ay cër. Mais Jackson daf ko rafaal, dox ci kawam.
Dox ci kawam.
Dóor ko, daan ko.
Avantage su Jackson ci combat bi lan la? Xeex la wala bëri?
Lépp la. Mooy xale.
Mooy xale.
Moo gën a féete booy. Donte ñàkk du mag. Mais moom moo war a prouver lii fi ñàkk def. Parce que ñàkk da am lu mu def ci làmb.
Waaw, ñàkk moom.
Booy bëreeg moom nag, da nga koy wan li nga def ci làmb, man def naa fi, tey maa lay daan. Ñàkk nag ñëw wan xale bi nag ni booy, man dama la jël pour wan Sénégal ni man maa la dàq bëree. Comme que yow yaa mën ci sa génération, dama lay daan pour dem ci kaw. Parce que ñàkk jëriñu, bu combat bi passé, ñàkk jëriñu Modou Anta, ñàkk jëriñu Diène Kayre, ñàkk jëriñu ama neex.
Moom ñàkk jëriñ, combat bi lu ko ci war?
Ci bëre, xeex.
Waaw, pour mu am ndam, lan moo ko ci war? Lu mu war a
Na nax xale bi te bu mu ko bàyyeeg bëre bi.
Bu mu ko bàyyi ak bëre bi.
Mun na koo nax, waaye bu mu ko bàyyeeg bëre bi, bu ko bàyyeeg bëre bi, xale bi diriger ko, dugal ko fu ko jaaxal.
Ku ci am ndam ci ñoom ñaar, lu mën a def sa carrière?
Lu sori.
Lu sori.
Jackson bu daanee ñàkk jëriñu, day daw dabe.
Day daw dabe.
Day daw fekke ji kay ci kaw. Jackson bis bu daanee ñàkk jëriñu, ah, double moteur Mamadi ku daan double moteur Mama Lamine ku daan, da ngay bëre Jackson de. Kenn mënu si dara, waaw.
Looy wax promoteur bi ko tëgg di Baba Diaw ak Thiam Production?
Suñu frère la. Moom suñu frère la, ñu yàgg ànd di liggéey. Baba Diaw bi muy dugg si làmb, ci man la njëkk. Man maa jàpp loxo Baba Diaw, yóbbu ko ba kër Abdoulahat Ndiaye, teg ko fa.
Ndiaye.
Ne ko sama ndijaay, jàppaleel ma kii.
Moo tax mi ngi sonn ci ay bisam.
Kenn du moom. Yàlla na ko Yàlla fay.
Ndeysaan, amiin.
Baba Diaw suñu frère la. Mu nekk nit ku baax, bisam yëpp jaag dang ñu ciy gis. Ñu ñëw ci liggéey ci ak moom, signature ak lu mu mën a doon. Mu nekk un jeune boo xam ku jar a jàppale la. Nit ku baax la parce que mi ngi jàppale waa goxam. Xale la bu am jom.
Noo gisee kalaaf bi, maanaam genre kalaaf la def journée boobu noonu?
Gala bi mu def loolu.
Bour Sine.
Waaw.
Ak général Malika.
Bour Sine, général Malika, Doudou Sané.
Bou Sat.
Ak Boy Mbour.
Waaw, Bou Siteu.
Dafa leer di ci bëreeg waayu Thiès bi. Sama champion bi.
Booy Jaxaw.
Boy Jax, non, beneen Alaaji Gaynde.
Alaaji Gaynde, waaw, Alaaji Gaynde.
Ah Kii Bou Siteu di ci bëreeg sama copain Aliou Fat Fat.
Fat Fat.
Laurent. Alliance Balde.
Alliance Balde.
Mu ne combat yu neex. Combat yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, loolu moom 25 décembre. Yàlla na Yàlla laf cat. Lafal Baba Diaw cat. Lafal mbëri cat. Ba dara bañ ci xew lu bon. Yàlla na jàmm rek am ci, may ñëpp jàmm. Ba ñëw ci làmb ji, stade bi fees del.
Ndeysaan, amiin.
Ñu bégalante.
Ndeysaan.
Un giga dal bonde.
Bonde.
Ndeysaan. Combat yu neex moo ci am.
Muy journée bu neex daal.
Waaw, journée bu neex la boo xam Gala moo ci am te incha Allah supporter dinañ préparé.
Ak Thiam Production.
Dinañ ko yëngal. Waaw.
Kon rendez-vous bi le 25 décembre la. Thiam Production, Baba Diaw, muy journée bu am solo, ah, ñàkk jariñu ak ki nga xam te ne bii mooy Jackson. Combat la bu nga xam te ne bii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ko béggee, di ko siyaara, di béggee tamit ki nga xam ne mooy Modou Faye Roubé, ku sonn ci ki nga xam te mooy Baba Diaw ak ci journée bi. Ah, kon Yàlla nañ ci am réussite totale ci kàttanu Yàlla.
Amiin, barki.
Am na solo.
Sara wa jom dole odonge, Sara mirneru kida yene nanam jajuma vange.
Sara wa jom dole odonge, Sara mirneru gida ene nanam ja juma vange.
Sitwen binanu dondi me njomana